Doomi réew mi ngeen, ñun ñooy dekkal cosaani maamoo, yéen yéenay dekkal cosaani maam la. Lamb jërul xiiroo ngaayoo, barki dem mu njaay drapeau ancien couloir ngeen xam ni fii ñun ñoo ko moom, lamb jërul du ñaaw. Kon yane mbaro juttu falandinke ay mexe xaaga juwaado. Saraka saraka sinakinofa kon laari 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 boro.
Ñëw nañ ñëw nañ fi nga xamante ni moom mooy Sam Notaire, seet si ki nga xamante ni moom mooy Dougar Peul. Moom moo war a dajee ki nga xamante ni moom mooy Boy Balde. Gis nga Boy Balde la mu wax, léegi ñu xool Dougar lan lay wax. Ñu ngi ko ñama gene, nuyu naa la.
Naka mu?
Ba am nga jàmm?
Ay am jàmm bu wér sax. Billaay, mais da ngeen ñëw fu jare ñëw. Maanaam Dougar dafa yàgg si yoon bi.
Ok.
Calculer ku bëri ay 20 combats xawma 18 victoire ay benn défaite. Boobu ba léegi nga nekk si yoon bi, kon lan moo tax nit ñi nanguwuñ ko jël?
Mais surtout fi Fodé Doussouba bi la jël de tey.
Non, loolu garaawul. Ji nga Dougar, ma wax la benn affaire, xamul tax mbëri di ko daw? Dañoo laaleeg moom mbapat. Te mbëri ku ñu laaleeg mbapat duñ sawar si yow.
Ok.
Looloo waral ñu koy daw. Mais nag fii amul lu sedd de.
Mais na Dougar
Fii kaani bu saf sàpp moo fi.
day tàng jër.
Barki maam seer.
Ana Dougar fan la ne?
Dougar a ngi nële. Mafia bee ngi fii. Mafia bee ngi fële.
Dégguma.
Dougar fan su ñëpp la. Sunu rakk la. Bu neexee day bëre, bu naqaree day bëre. Avance la gars yi ragal nañ ko jël. Mu defal leen bagage.
Mais naka saret bi?
Saret muy góorgóorlu rek di jàppale sunu rakk pour bëgg mu am ndam ëllëg.
Mais des fois gars yi dañ leen sànni xeer, borom saret yi yaruwuñ, borom saret yi.
Non, ñoom ñoo mel noonu, mais ñun luy lekk gor sunu séene nga. Danoo yor ak njaboot, yor ay doom, ay lépp lañu yor. Te booy bi sunu rakk la. Wax dëgg yàlla bu gën a génne ci situation yi mel ni ma tax bu ko jàppale mu am ndam lu sedd guy, yàlla ko yàlla defal.
Waaw, déggal loolu. Lex tey yow laa àndal. Loo wax nga ne?
Jori ma ne la Dougar xale la.
Waaw.
Ku bëre plus de ay 20 combats.
Waaw.
Billaay wallaay, gars yi nañ ko jël mu bëre ak ñoom. Billaay wallaay, ku ko ci jël.
Mais Boy Balde la am.
Boy Balde.
Waaw.
Non, kooku loolu ñun bàyyi. Day pare nañ ko bu yàgg.
Mais Boy Balde nee na benn coob la koy coob.
Benn coob.
Waaw.
Saaga ndey yaa xam tey xeex la. Lu béy lekk bay cëbi cëbi xar lekk na ko benn nemm.
Mais samedi la de.
Dougar bu ko jàppee ngeen xam léppay dëgg. Dougar xale la. Xale bu ndaw.
Dégg nga loolu, nee na xale bu ndaw la. Ba léegi dañuy dem continuer seeti Dougar, ñu xool, nee na mi ngi ci kanam, ñu dem ko. Yow gaynde, lan moo tax liggéeyoo ba léegi? Amul siide, lu tax liggéeyoo?
Mënu ma wax de.
Lu tax?
Non.
Mais ñu dem. Sang bi, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Ba am nga jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm waa.
Dougar laa bëggoon nga wax ma ci moom.
Ah, Dougar suñu waay la, suñu gaañ la. Te xam nga maa ngi moom.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay.
Kan mooy Dougar?
Dougar mooy koo xam ne nii mbër yu bëri dañ koy bàyyi xel, dañ koy daw ci lu bëri. Kii boo gisee mbëri di ko daw parce que dañoo bëreek moom mbappat, laaleeg moom, xam nga. Mënuñ si moom dara.
Ah, dañ ko xam.
Waaw.
Ok.
Te niveau bii mu ne toll nii da ko war a dépasser. Barke alxuraanu karim.
Mais surtout du suba bi la jël.
Non, loolu du làmb. Yàlla xam na ko, loolu du làmb.
Boy Balde.
Barke Seexu Tijaan du làmb. Billaahi wallaahi, làmb jooj du yàgg te arbitre bu nuy fi day dox ci kawam.
Yaa wax li.
Man maa la wax li.
Ñu dem ma xool loolu. E doom nday, maa ngi lay nuyu.
Maa lay ziar Bamba.
Mais ba am nga jàmm?
Bu baax a baax sax.
Mais dafa mel ni yéen a ngi waaj ah.
Non, mooy loolu kenn du ko wax koy wali dugub yow.
Waaw.
Cere ku koy préparé kenn du la woon yoonu machine.
Waaw.
Kii mii noonu la ñu victoire terrain du wàcc raayam.
Mais waa Pikine nee na xam ngeen leen de.
Non, ñoom ñëpp xam nañ leen, politique mooy seen làmb. Ñun politique guñu, dañuy ñëw wut wali dem suñ ñëw cere suñ cere toog. Kii ndaanaan la, kenn du ko yóbbu di tiit wala ngay ragal. Taalibe sëñ Tuubaa la, mooy borom jannatu sexoo ko guy mbind daaru marnaan corniche jumaa ja jaakay njare miiru baylaat ancien garage ba ci Serigne Saliou.
Déggal loolu. Moo tax xoola Lex, le 17 avril bii incha allah maa ngi woo kullu cantaakun, maa ngi woo ñëpp. Serigne Saliou moo ne ko woon yaay man maay yow, jàpp ci yow muy dëgg-dëgg jàpp ci man. 17 avril bi Lex, maa ngi yow ñooy ànd. Sang bi ci loo ne?
Waaye ñoo ngi si jàmm bu baax a baax rek.
Am nga jàmm?
Am nañ jàmm bu baax a baax kay.
Mais instant yaa ngi baax de.
Waaw, ñoo ngi bu baax kay trop sax. Waaw.
Mais yaa ngi toog ak sa doomu ndey.
Waaw, ñoo ngi toog suñu doomu ndey di waajal combat bi rek. Bilaay wallaay.
Bàyyi woo leen ko mu wéet.
Non, du wéet combat, du si wéet combat, suñ combat la. Waaw.
Kontaan ci yow.
Waaye ñoo gën a kontaan si yéen yow.
Mais Dougar.
Mais Bamba, ziar naa la.
Mais ci loo ne?
Sant bu wér bay fecc.
Mais tey bett naa la de.
Waaw, gis nga noonu la demee nag. Ñu le waaw. Billaahi.
Mais nakam?
Sant bu wér kay.
Yaa ngi toog ak mafia bi, daa mel ni saa su ne nii lay demee.
Waaw, nii lay demee ak nu ko raw sax. Tey xam nga yenn gars yi dañoo xaw a dóor ak yooyu noonu. Moo tax mu xaw a demee nii sax, mais mooy loolu noonu. Nu raw nii lay demee.
Lu raw lii?
Nu raw lii.
Xaaral ma ñëw ci loo ne.
Oui, sant Yàlla.
Am nga jàmm?
Ñu ngi sant bu wér.
Da ngaa bàyyi bëri léegi?
Non, ñu ngi si ginnaaw booy rek di leen jàppale quoi.
Lan moo tax nga bàyyi? Dégg naa benn combat nga mu metti rek nga daw.
Non, du loolu sax, dañ ko bàyyi ak booy rek, xam rek booy dañoo ñëw, ñu bëggoon affaire ñu ko bëgg, ñu nekk ñu jiital leen nekk seen ginnaaw.
Ok.
Waaw.
Mais loolu ñu mën a wax ci combat le 20 bi?
Waaw, dañ koy wax ne am na combat quoi. Waaw, musul am combat, muy door am combat. Te tam boo nekkee si écurie di jàng bëre te mënu ko, da ngay ñëw ñu jàngal la. Xam ne nag fii lay jàngee bëre. Xëy na bu fi génnee dina mën bëre. Waaw.
Lex mu ngi noonu. Ah, léegi dañuy toog ak ki nga xamante ne nii moom mooy Dougar, mais nag adversaire am wax na, ñu xool moom it lan lay wax. Jox ma loolu. Maa ngi ak Dougar. Dougar, maa ngi lay nuyu.
Fay naa la Bamba, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di sant samay dëkkandoo bu baax, di leen masawu coono, di leen baalu àq, di sàkku si ñoom ñaan bu wér, di leen baaloot àq bu baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci ñëpp nag.
Te damaa ñëw fekk la ak mafia bi toog. Mu mel ni tey jii yaa ngi fi, waaye ñoom it ñu ngi ci.
Waaw, man combat bi ñoom ñoo ma ci gën a nekk sax, parce que ñoom ñoo ma ko gën a bëgg, ndax man coonoy entraînement rek laa ci am, ñoom ñu am ci coonoy dox, wax ak génne seen alal di ci def. Xam nga li ñuy wax entraînement moo liñ koy bàkkee ci làmb mooy première division, mais moo jàpp naa ne moo ci gën a yomb, parce que ñun mbër dañuy entraîner rek ñëw tëdd. Mais nag beneen coono bi ñëw la, parce que ñoom ñuy jël seen alal, xam nga, di jël seen i yitte, di ci dégg lu nekk, te mënoon koo def feneen, ñëw di ko def ci yow. Kon ñoom ñoo la ëpp coono. Ma leen di sant bu baax, di leen masawaat coono, di leen baalu àq.
Pape Sarr tëgg bisu le 20, le 20 jël leen def leen spécial bi. Laataa ñu ñëw ci biir combat bi, seen diggante ak Pape Sarr ak tey jii, lan ngeen ko mën a apporter jour làmb ji?
Waaw, Pape Sarr dañ koy sant rek, di ko gërëm, di ko ñaanal moom ak sponsor am yi mu àndal yëpp, rawatina waa 1xBet, parce que tey jii nii mënoo bi mu amee opportunité, mënoon na dem xooli beneen affaire wala leneen ak leneen, mais def ko, daa ñëw delloo si ko ci làmb. Kon moom dañ koy sant bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla bis bi réussite totale, di ci woo ay mbokkam yëpp ñu ñëw teg ko loxo, parce que li ma koy wax rek, moom luñ ko fayee rek dañ koy jéem, mais du luñ mën, parce que lu fu làmb tollu tey am na lu mu ci def, am na ay jéego muy donte Pikine la dëkk nag, mais am na lu mu xeexal làmb yëpp. Kon ñuy woo nitu làmb yëpp ñu ñëw teewal ko, di remercier waat une fois sponsor bi mu am yëpp, rawatina waa 1xBet ak yeneen ñi ci toftalu ñëpp.
Pikine ak Guédiawaye, ku ne xam na ni dër bi la. Tey jii Pape Sarr tëgg lu mel noonu muy Boy Balde. Ci Boy Balde la ñu jóge, am na kàddu yoo xamante ni yëkkati na ko, mais laataa loolu, Pikine, Guédiawaye.
Ah, Pikine Guédiawaye, li fi nekkoon moo fi nekk rek.
Mooy lan?
Mooy dër bi lay xës a doon la mu la doonoon, te moom lay continuer di doon ba léegi. Waaw, du am lu fiy jóge jëm fa mu yomb, du am lu fay jóge di fi ñëw muy yomb.
En tout cas nee na arène nationale ay toolu maamam la woon de.
Ah, toolu Waaw, non, dañ ko jaay doole nangu ko.
dox rek dugg ci stade.
Ñun bu doon suñuy toolu maam kenn du ko nangu. Billaahi.
Pare nga pour nangu ko?
Moo ma koy bay nga naan nangu. Bay laa koy def.
En tout cas wax na ay wax yu bëri, nee na arbitre bi moom moo la fi bàyyi.
Tool la yor. Tool bi du tool la yor. Am naa jiw.
Yow?
Waaw, am naa surga. Am naa engrais. Lu ci des?
Sampo xanaa.
Jeex na tàkk.
Ok, mais moom mbër mu ës la.
Day ës ës lu rek. Day ës ës lu rek.
Kon ësul.
Non, na xaar ba Touba Dakar dal ko. Lu départ Ndakaaru jëm Touba, du Tuyaaba la fay wuti. Na moytu mu dal ci yoon bi nag. Moom bu taxawee sama yoon moom, nga xam ne kuy wuti tuyaaba kuy wuti leneen du kenn du benn moom. Waaw.
Mais kon bisu la 20 mën nañ cee gis lu garaaw, gis ci xeex, gis ci bëre, samp jaaga.
Non, damay xeex si moom. Man soxlawu maa bëre ak moom.
Dégguma li nga wax de.
Man soxlawu ma bëre ak moom. Xeex dong laa soxla ak moom.
Mais moom nee na xeex bi instant bi, côté xeex bi moom mi ngi ci, te boo xool sax moom la gën a favoriser.
Waaw, ndax c'est normal, ndax dañ ne ko loolu la mën. Te fii lu ñuy jàng kenn mënu ko. Ñëpp a ci bokk yam. Te ñun jàng nañ ci lu bari ci moom. Mu neex ko dina xeex, mu naqari ko dina xeex, mu bëgg xeex, mu bañ xeex.
Mais foo teg loolu, Dougar?
Man maa jël décision xeex ak moom.
Lan la, lu bëgg a faj la wala loo ko jàppal la wala lan?
Non, dañoo war a xeex ndax liñ koy taggee ñu xam ne du lu mu mën.
Ok. Da nga bëgg a ñëw samp jaaga.
Dañuy rayante moom, loolu na ko xam moom, amul sax neexal. Ñu koy wax muy dégg ci noppam naan dina ko def ak du ko def, mooy na arbitre wàcce loxo mu xool fu loxo jëm.
Mais moom nee na côté bëre moom xoolu la ci, parce que maamam moom mooy Fodé Doussouba.
Waaw, mais moom du Fodé Doussouba, kon am na lu des ci moom.
Mais nee na la ca maam sët moom moo koy yor.
Non, du maam yëpp la sët mën a doon. Loolu jàll na, ndax moom leer na ko ne maa ko ay qualité bëri. Lu tax mu dem jàngi xeex boobu noonu, yaakaar ni loolu la mun a amee dara ci làmb ji. Loolu moo tax mu war a mun a bàyyi bëri bi, te man damaa jàngi lu raw moom li mu jàng ci xeex.
Mais nee na moom xam na ne am na combat, mais yow am nga dëgg-dëgg combat.
Non, man moom man jàppee ma ko combat, ndax moom wax dëgg Yàlla fi ma teg sama bët, su dee moom laa jàppee adversaire rek, kon am na ful sama bët am na lu ko baare. Mais moom jàppee ma ko potentiel adversaire.
Lu waral lool, gars yi la wër moo tax nga wax loolu wala?
Non, du gars yi, ndax damaa xam ne fa ma jëm lu ko gën a méttee ci kanam. Xam nga li ñuy wax rek, ku dugg ci ku dawi ba ñëw ci naaj bu tàng looy soxla ndox mu sedd. Kon boo dalee ci poto ndox bu tàng kese. Mais man kon n'est-ce pas na ay ndox muñ naan sedd na ak seddul, kooku waruma mun a jaaxal.
Luñ mën a xaar bisu la
Xeex ak bëre bu doy waar. Neex xeex, naqari xeex.
Mu ngi jàkkaarloog yow, loo ko.
Boy Baldé bëgg xeex bañ xeex, du da nga doon jooy di nga gën a jooy. Say rongoñ moom na la leer na lépp ba production rongoñ bu nekk si yow na réserver xaar. Lu méttee nga lay xaar te lu metti nga fay jële.
Ma bàyyi la nga sant gërëm ak bisu la 20 noo nar a ñëwee.
Waaw, bisu la Di woo samay dëkkandoo rek encore une fois, di woo waa Géejawaay gi yëpp, di woo sunu papa, sunu xarit, sunu mag, sunu dëkkandoo Modou Bousso Ndiaye, di ko ñaanal wér ak gudd fan, di ko wax yéen bi diis na lool, ndax kuy jàppale ay nit te amoo foo positionné wu, kooku day metti si yow.
Te mobilisation.
Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëmaat, di ne ko gis nañ li muy def bu baax a baax. Di woo sama grand Mama Ndiaye, di woo suñu père Lat Diop bu baax a baax a baax si combat bi, di woo waa Géejawaay gi yëpp nag, di dem ba Guinée di nuyuwaat Thierno Alpha Diallo sama papa, di woo sama yaay borom mbuus mi bu baax, sama yaay Languuda Mali ma koy woo bu baax a baax a baax a baax, sama grand Cheikh Sow. Di sant nag ñi fi nekk nii ñëpp, ku ci mel ni Joxor Pël Góora Antu, di santaat Pape Sarr bu baax a baax, na ko gis nañ initiative bi. Tey jii sponsor mënoon na koo teg loxo mu jël ko damm ci poosam, mais li ko sponsor bi tegee loxo wàññi na ci billet yi bu baax a baax a baax. Loolu tamit encore ñu ngi koy une fois ñu koy santaat bu baax, may ñu ay billets lu yombul ci production fi mu nekk nii, parce que li gars yi di réserver moom da kaa jël delloo ko ci biir ñi nga xamante ne moo taxoon muy def loolu, muy mbëri. Ñu koy sant bu baax a baax, di woo géejawaay gi yëpp nag, di woo suñu patron Balla Gaye mu ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax a baax nag. Pape Mama Fall suñu président écrit ñu ngi koy woo bu baax, Daaf ma koy woo, di woo Pax Saret su géejawaay yëpp, Marsam, magasin top, Corniche, Baye Laay, Xelkom, Pax Baye Moussa, ñëpp maa ngi leen di woo, station Touré, Njaareem, di woo ñëpp ñuy ñëw jàpp si làmb ji bu baax. Canada woo ñëpp, fii mi ñëpp maa ngi leen di woo si làmb ji bu baax a baax. Di santaat ñi ngeen fi fekk bu baax, di leen gërëm, xam nga, di sant waa ñi nga xam ne caabi da leen féete ginnaaw, di leen ñaanal suñu borom delloo si leen. Ñi nga xamante ne dañoo tëdd si lalu hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp bu baax a baax. Di woo sam benn xarit bu ñuy wax Jaaw ak Mbay si Angleterre, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Sam waaw, di woo booy jaar ci Nicaragua bi yëpp, xam nga, ñu ñëw teg si loxo ak waa mbëkk mi yëpp yëpp. Non, dañuy am xaalis, ñun fu ñu dem dañuy am xaalis Bamba, billaahi, ndax wuti xaalis rek ñu fi jële yow. Di leen santaat bu baax, di leen ñaanalaat, wóor na alxuraan, lépp lu ñuy yóotu ji foofu rek Yàlla na ko suñu borom oyofal. Di la sant, di sant sa caméraman bi ak naaj bi ngeen tàng bii ngeen di waaw, xam nga, di ko wax suñu waaj yi rek, jamonoy birino la moom, xam nga, moom ancien gloire la, te lekk ci nouveau gloire la, dugaar nouveau gloire la, loolu yaa ma gën a xam.
Lépp ay nouveau.
Lépp ay nouveau la.
Rendez-vous ba la 20.
Le 20 incha allahu rabbi, di ñaan ndam lu sedd.
Jaajëf Lex, ah, mi ngi noonu, kooku mooy Dougar, muy combat boo xamante ne am na solo lépp. Ah, Pape Sarr tey moom lañu àndal ci terrain bi, ah, ak Mass mu Caat Ndiaye. Jaajëf,